Waaw, bilan ren bi nag combat yu neex am na, combat yu mag, xale yu bëre nañ te bis yi yëpp rafet neex. Mais li ma lay wax mooy déwén mooy dàq. Combat yi taxaw nii avant saison bi tëj, combat yu bëree bëri taxaw na. Man maa ngi ñëw le 10 novembre diggante Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye. Boo xoolee Mbaye Guy gi mu ngi dëkk Médina, Moussa Ndoye Yaraax. Man c'est lamb ju mag ren maa koy njëkk a tëgg le 10 novembre incha allah.
Assane, say bés des fois damay bëri jàll gàllankoor dem ba ci biir mbër yi blessé te duñ la dégg nga génn jooy fenn. Lu waral loolu Assane, lan la? Lan mooy sa problème yaag mbër yi, lan la?
Non, maa ngi koy soog a am di 20 ans de carrière, maa ngi soog a am ko grand combat bi blessé te Moussa dafa taab. Mais loolu dañ koy sant Yàlla te yaakaar naa ne biñ jàppaat nii mooy dàq bu fuuf bi amoon, ndax lamb ja samedi la woon te lamb ja nag bii di ñëw dimanche la, te combat yan ca monté waat moo gën a neex fop combat yoo xam ne la dimanche le 10 novembre ku ñëw arène nationale di nga gis lamb pire, maa la wax loolu.
Lu ñuy wax parce que mu dem am ñu nekk bitim réew di wax di génne ay locomotive làmb di wax naan patati patata, mel ni daal ñi daay jàpp ci làmb ñoo bëgg a yàq làmb. Yow ngay acteuru làmb, tey la ngay wax ci loolu vidéo yëg mu indi polémique ci biir làmb.
Waaw, non, loolu du ma si wax man. Xam naa lu dul dëgg du yàgg, te am na yenn wax yoo xam ne ak yenn détails yoo xam ne kenn mësuma ci dégg. 20 ans de carrière zéro faute, am na yenn détails yooyu du ma si wax. Ndax mën nga wax lii, kii dégg ko nii, kii gise ko nii. Man daal lépp luy yokk làmb sénégalais yi di si jëriñu, man maa ngi si.
Kon daal tey bu amoon bëgg nga ñu bañ ko génn.
Non, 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 am na yoo xam ne mënul am, am na yoo xam ne xel nangu ko, du ma si wax daal waaw.
Dak Medina,